ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko
Mbokk Sénégal, jërë ngeen jëf. Mbokki àdduna, amaat mbégte, kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Naa la seen la bu nga xamante ne bii lépp luy actuel ak lu xew ci réew mi rek dañ koy topp, jox ñu ñuy suivre, di ñu bàyyi xel à saa su ne, di wax ngeen wéy di abonné, di bës cloche notification bi, di xaar vidéo di wàcc en temps réel, bu leen ko jox am ngeen ko bëggee. Ah, ndax lépp loolu bëgg rek dañ ci dox, incha Allah. Tey nag maa ngi fi nga xamante ne bii mooy service de mine, seeti sum papa Père Bakhoum, xam ne moom kenn du moom, macha Allah. Si kon nag waxtaan ak moom ci li nga xamante ne bi génn nañ ko ci weekend passé foofee ca Gambia, doxoon ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo, Eumeu Sène, Tapha Tine, lépp dina ci ñëw. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñëw ci waxtaan bi. Père Bakhoum, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di nuyu yow itam vraiment bu baax, di la fay ci sa nuyu, di siyaare ñëpp, di ñaan suñu borom tabaaraka taala rek luñ ci wax mu njëriñ làmb, di gërëm ñëpp, di masawu coono képp koo xamante ne nekkoon nga ci en route entre Sénégal ak Gambia, coono yi yeeg lépp, ñaanal la sama borom defal ko ay xéwal ak barkel la, rawatina waa Pikine. Waaw, nga xam ne ku mel ni Ama ak Eumeu Sène, ñi nga xam ne ñoo départ woon Pikine, waaw, war a Pikine jëm Gambia, ñu ànd ak seen njaboot, coono ci des ak nga xam ne jiital sa njaboot ànd ak ñoom metti na, rawatina ñoo xam ne ay sportif lañu. Vraiment di leen ñaanal Yàlla ci kàttanu Yàlla, sunu borom dafa leen jàmm daal, Yàlla may leen ndam ñoom ñaar ñëpp.
Mais père, su ma déggee sa voix dafa mel da nga sonn de wala?
Waaw, moo Fatima rek, làmb noonu la mu bindoo. Làmb moom benn nga géej baa nga cate ci rek, te boo ci catee mën ngaa noppale ko, mais boo ci géejoo nag mën ngaa bañ a am xëñ na nooflaay yenn yi, ndax il faut nga dox li nga war a dox, il faut nga wax fi nga war a waxee. Loolu rek la.
Te géeju dafa am sa diggante ak Ama Baldé.
Waaw, loolu c'est normal parce que écrit la boo xam ne bii actuel, ñi nga xam ne ñoo fa nekk ñëpp tey jii maa fi seen mag, ñii ma nekk seen nijaay, ñii ma nekk seen père. Kon bu Yàlla dogalee ñu am bés muy sama mbër wala mu nekku sax mbër moo xam ne bii man maa koy engagé, ku ci am combat dama war a engagé en tant que père, en tant que tonton, en tant que grand frère, en tant que manager. Waaw.
Tey Ama Baldé nga yàgg signé ay contrat am depuis fi mu toll xale ba tey fi mu toll ci biir làmb, contrat bu diiree nii bu mel ni bés nga ko am wala?
Non, xam nga contrat yi am mi ba am naa fiq ak rambaaj ak njuuj ñaaj ak tappale ci contrat yi, parce que mbër mu jël combat pendant 5 ans, waaye topp ak fu ne nga kayang kayang nga aw fa yu ñàkk fayda yooyu. Yaa may dégg, sonal promoteur bi, sonal ñëpp, maanaam même supporters yi seetaan sax dafa leen dañu ko sonal. Bon, yaa ngi may dégg, ba ci bërki démb yi am nii, dañu ma ko nëbb, dañu ma ko nëbb ndax dama jëkk a dem. Ñoo ñëw ba ci féeri bi, am ay clochard yoo xam ne dañoo ñëw indi ay bombe à gaz di bombe suñu boy yi. Dañu ma ko nëbb, mais jëw nañu ma, waaye tu vas voir.
Bu fekkoon.
Non, bu ñu fa fekkoon demee noonu. Waaw, bu ñu fekkoon demee noonu, ay xaw ma lu ñu doon ci àdduna, du ñuy mbër, du ñu dara. Nekk ay xaw ma ay nervi la ñu xaw ma. Nervi yooyu ñoo ñëwoon stade bu yemb yaa ba dëppaat. Xam nañ loolu ma def dañ may jëw. Mais su ma ko teeloon a xamal foofu noonu du demee noonu.
Du demee noonu. Mais tey pompe à gaz bi ñu ngi ciy jiiñ waa Pikine, rawatina Pokola Baldé, sa doom, sa jarbaat.
Non, kan mbër muy dox ak bombe à gaz foo ko mës a gisee?
Ah, ñu ngi ko ciy jiiñ.
Ku yaakaar kurpeñam ak yi nga xam ne boo ko dogalee ngeen xeex, lu muy doon bombe à gaz? Nervi yi ñu jël Modou Lo jël indi leen, ñoo fi indi bombe à gaz. Ay nervi la indi, ñëw ba ci buntu féeri bi di wut ay xol di tan ak di la ñu dugg ci man ko ëpp lu bokk mënoo ko jëw. Fa ma toog lañ ma foog wax ma ko. May waa ji 50 000 te kooku mbokk la ci Ama, xamuñu ko sax.
Ban waay la may 50 000?
Waa ji ñu may 50 000 pour du ko ay xooli tanak di indi ay bombe à gaz di bombe gars yi. Écrit bu ne nga dem fa tas écrit yëpp. Dajale leen Pikine yaakaar ba Parcelles yaakaar ne loolu ndam la, loolu du ndam.
Ku def loolu?
Modou Lo moo ko def. Ah si.
Mais père, sa diggante ak Modou Lo, père, lan la?
Non, Ma wax ay kër rek Modou Lo, sama diggante du sama diggante moom, diggante bi moom pël bi la. Man du may sama diggante ak moom. Damay wax li rafetal làmb ak li ko war a yàq, nit ñi moytu ko.
Mais dama gis à chaque fois sooy communiquer ci Modou Lo day saf.
Parce que yooyu muy def moo warul am, mosul am lii muy def nii, mosu ko def. Mosu ko def, pourquoi mënu ko def?
Mais su nekkul bis bi moo toll foofu.
Non, bés bi balaa coog boo ñëwoon bëri ngeen ma ñemewuma ko. bañ a bëri.
Non, Modou Lo Fu muy ragal nag, père.
Non, mais waa d'accord waaye.
Du ragal ba toll roi des arènes bëgg a ragal.
Waaw, yow ñaata temps la toog roi des arènes? Daa ma sa toog un an wala 2 ans. Am na année boo xam ne bëri na six fois. Nga toog ba Heure bii tey jot roi des arènes di fu ne nga daw aw fa bëriwoo 6 at.
Mais nag blessure dafa amoon nag ci diggante te kii bëre des fois day blessé.
Ay, baax na.
Mais tey dama bëgg ñu waxtaan ci li nga xamante ne xewoon na Gambie. Modou Lo déplacé wu dem Gambie, Ama Baldé déplacé wu dem Gambie pour ñu def li nga xam ne mooy seen première face to face pour préparer combat bi le 5 novembre. Bi ngeen ne taj dugg Gambie, ni ñu accueillir Ama Baldé, noo ko jàngatee?
Non, Ama dafa dëkk Gambie pendant 200, ay waajuram jaar ba biir Gambie, rampe dugg Sénégal, nekk champion, jur ay mbër. Ama nekk xale, nekk caat ca kër ga, liggéey ba fu mu war a liggéey, yegg si fa mu war a yegg si, fekk fa ay magam, fekk fa ay rakam, fekk ay moromam. Kenn ku ne ci mu jox la cër. Bëri na ak i magam, bëri na ak ay moromam, ay rakam nag a des. Dañuy ñaan Yàlla ci kàttanu Yàlla ba mu waree ci kaw Modou Lo ba pare, ay rakam laa bëgg a bëreel. Par force ñu war ci kawam. Non, moo daa mën a gis kenn lu muy xool. Ay Modou yi sax dinañ ko wooyee li mu tudd ba ngeen tur Modou bi.
Nu mu tudd?
Waaye Duudu la tudd, dinañ ko wooyee Duudu.
Duudu Lo.
Ku tudd Duudu looy tuddee Modou?
Ah, Mamadou mooy Duudu rek.
Non.
Mais tey Ama Baldé, ñeme gim ñeme Modou Lo, ërtal gim koy ërtal, père, lan la, père, lan la lu ñu leen dee, père?
Non, du question de xam nga yéen da ngeen di lu tax da ngeen di boole yoo xam ne bokkul. Mbëri boo jëlee avance am te ñemoo ko, loo jëlee avance am?
Waaw, moo tax Modou mënut a ragal Ama Baldé nag, père.
Non, dafa jël avance bi malgré la doon wut. Loolu tax mu daw làqatu ji bëgg a jaxase Pikine tax di dem di jël beneen combat Pikine, te nga am combat boo xam ne yow yaa daw guddi, daw bëccëg. Daw guddi, daw bëccëg, fu ne nga feebar bu ne nga jënd ko. Sama mbagg day metti, bu la neexee nga ba nga ne damay ngénte ji, ginnaaw suba nga ne dama voyagé. Waaw, non, maa ngi blessé la.
Père, daa mel da nga mere Modou Lo de, père.
Non, mer nu ma mere kenn. Modou Lo sama doom la, du ma ko mere.
Mais ni nga communiqué ci kam dafa diis trop.
Non, diisul, parce que am na yoo xam ne doo ko def. Waru ko def. Ñun ñëpp jaar nañ ci làmb. Am na yoo xam ne mënu nekk. Ñun dañ doon bëre ji mbapat, bëre ak suñuy adversaire mbapat, mbapam ni jeex, ñu àndaat ñibbiwaat te coow du am. Mais yii am nii mësul am. Jël ay nervi pour nervi lu yoonu la nervi li ci làmb. Jënd ay bombe nga jox leen ñu bombe ga booy yi di leen bombe. Pourquoi?
Mais est-ce que nekkul da ngeen bëggoon dal ci
Quoi? Non, ban dal si ko lu ñu jotee ñoom, jote wu ñoom dara. Ñoo ñoom ñoo dëkk Parcelles Assainies, Pikine sorewul.
Waaw, benn la.
Ah waaw, lu tax nag, lu tax mënuñoo jéggante xeex yi? Parce que ci làmb rek la.
Mais coowu Ama Baldé Modou Lo, chaque jour bu ñu dajee mu tàng mu metti du egg, lan mooy problème bi?
Non, da nga koy laaj Modou Lo bi nga xam ne bis bu ne mu daw ba bëkk dem ci mujj.
Mais Modou bu dawoon nag, père, du ñëw Gambie nag, père.
Non, bu doon laa yow bu ñëwul dootul bëree.
Ah, mais moo tax ñëw na.
Ah waaw, mu ngoog, bu ñëw ñu aj ko, moo tax moo xam la mu def noonu ay malgré la. Ñëw dugg ci salle bi war a wax ak adversaire bi, ñu ne la xamal ne la yow avant lamb ji jeex, cuun commandant ñëw na ci man na ma kon signature yi ñu doon def suba du ñu ko def, kon tey yemale lépp.
Ñu koy yemale tey.
Mbër yu ndaw yëpp wax ba mu des man ak moom ak moom ñoom ñaar. Mu def benn sambala fecc fecc lu nit ñi dëgg di fecc, kenn ku di xumbal, mu rocc ko daw génn la stade. Pour lan?
Mais nag yéen a ko mayul jàmm nag, père, ndax fu muy taxaw di fecc ngeen taxaw di ko yuuxu, ay ku nekk taxaw di.
Yéen Modou Lo xanaa da leen a may xaalis wala.
May ñu dara de.
Modou Lo lu mu ñaata yoon la wax ne man sama sëriñ li ma wax moom laay def. Ñaata yoon la sëkkate na ay magam ci biir combat? Ñaata yoon la tuur ay magam ay bagage? Ñaata yoon la wax ay mbërëm, ay adversaire am lu ñaaw? Ana jabaru gaa yeeg wax ju ñaaw ju ne wax na ko mbër. Nga naan ma waa yow, mais bu leen ñu kii Modou Lo dana di neexal wala da ngeen ko ragal ngeen dem ci moom.
Neexal lu ñu ko, neexal lu ñu te ragal te mayuñu dara.
Si, parce que yii muy def nii yëpp bu ko waxee ba da ngeen ko war a fàttali loolu moom.
Waaw.
Pourquoi da ngeen ko fàttali loolu? Ah non.
Non, ñàkkul su ma demee ci Père Ndiouga dina indi ci loolu ay kii la.
Njuga lan Njuga yooyu tam ban Njuga daa xam dara ci Modou Lo.
Ah.
Mu dara ci Modou Lo.
Moom moo dara Modou Lo indi ko.
Waaye yow xamul dërëm ci Modou Lo. Modou Lo écurie Parcelles ga ana ñoom Papa Sow. Ana gars yi lu tax ànduñu ak moom?
Ah, Franc ñëw na.
Jaxaas non, Franc Ndiago bokk.
Ñoom yaaram.
Franc daa Franc fan la bokk?
Jàmbaar.
Jàmbaar la bokk.
Waaw.
Franc jàmbaar la bokk.
Waaw, jàmbaar ak Parcelles benn la rek.
Non waaye.
Jàmbaar ak Rock Énergie benn la.
Non, loolu.
Léegi tey jàngat bi ngay def tey ci keroog ci salle bi, noo ma ko mën a indi la tey?
Non, salle bi daa waroon neex te Modou Lo yàq ko rek. Yàq ko parce que ñaari Ñoom ñaar benn fecc lan, ban fecc?
Modou neexal na ko de.
Fecc boo xam ne ñoo bouger fi nga nekk. Ñoo génn fi nga nekk.
Léegi yow loo bëggoon mu yëg ci ko pëjam bi?
Ñu yéeg ñoom ñaar.
Et puis ñoom ñaar ñoo waroon a bokk taabal jàkkaarloo, kenn bañ faa toog. Ñu jàkkaarloo ñoom ñaar face à face, kenn bañ a toog seen diggante, kenn mu fa toog, Ama toog nii, Modou Lo toog nii, jàkkaarloo, ñu leen di xool.
Mais xam nga Xam nga tamit loolu père, tension làmb ci fi mu toll, ku nekk tey di yëngal, est-ce que loolu tamit mën naa am?
Loolu yoon. Non, loolu du dara.
Tey boo xoolee waa Pikine ni ñu jógu see, nga xam ne ñii dañuy yëngal.
Non.
Parce que tamit la même chose.
Non, ba ñuy waaw, ba ñuy ñoo jëkk a ñëw. Def lu ne def nañu ko ci àdduna. Benn face to face la, du face to face, du jàkkaarloo, du dara. Dîner de gala lañ doon def. Ñun indi dara lu ñuy sottee wala ñuy tuuro wala def dara. Moom lañ fa tuur ci ay saafara ki gal yooyu fan bësoo. Dîner de gala nga xam ne da nga war a lekk, naan, saafu wante, waxtaan. Yaa ngi may dégg, bu déggee jàkkaarloo ñu jàkkaarloo. Mais jàkkaarloo bi war a def sax, ñoom ñoo ko yàq ñoom.
Ñoom nan?
Ñoom ñu waa Parcelles yi.
Ñoo ko yàq.
Ñu yore ay bamba gaz di.
Léegi tey la moo tax Modou bëgg a ñëw fecc, moo leen ko bàyyi mu fecc?
Bu koy bëgg a fecc, Modou Lo kan moo ko tere? Du moo jiitu ca Sàll ba na fecc ba su mu yéreem sànni. Ñun dañu ko xool, xooluñu ko de.
Xooloo leen ko.
Ñun xooluñu ko. Li ñuy war a def, Ama la preuve da doon bëgg a fecc sax, heure bu bëggee ma maa ko naa toogal. Jarul dem.
Léegi tey est-ce que Modou Lo jékki-jékki bi mu dem, yow tey noo ko jàngatee?
Loolu yàqal promoteur bi rek la. Chaque jour muy ci lu yàqal Luc Nicolaï. Chaque jour combat yi Luc Nicolaï yëpp Modou Lo moo ko yàq. Jàkkaarloo yi moo ko yàq. Bu ñu war a am combat muy yàq ko. Luc Nicolaï sonn na. Modou Lo na xool ci Luc Nicolaï li ko Luc Nicolaï taxaw ci àdduna. Luc Nicolaï li mu defoon Modou Lo, bu ko defoon Ama, yeneen la ñuy waxaat.
Kenn waxatu ko.
Billahi walaay taala.
Mais est-ce que tamit nekkul tamit enjeu bi ak tension bi amoon ci biir salle bi, mu bëgg jàmm moo tax mu génn dem yoonam?
Bëgg jàmm fan? Maa bëgg jàmm, xanaa tey la bëgg.
Bu nekkoon mën na gën a métti.
Xanaa tey la bëgg jàmm. Wax ju ñaaw ju ne wax na ko ay adversaire am, taxawu ne leen, jëf ju ne mu def na ko ay nitam, ay adversaire am. Xanaa bëgg doon jàmm. Ay moromam bu ñu meloon ni moom, roi bii nga xam ne bii dafa bëre ak Eumeu Sène naa man laay roi tey. Te du dara, moom moo la gën a xam ne loolu du dara, du dara. Yàgg na wax ne du roi. Roi du toog 5 ans, 6 ans bëriwul, loolu ragal la. Loolu dara du benn roi, ban roi.
Mais nag yéen staff Ama Baldé bi nag, gaa yi leen balaame keroog seen taxawaay ak seen doxalin ci biir salle bi.
Ban salle?
Saalu Gambia bi.
Saalu Gambia ñu ngi ñuy way, ñuy fecc di maye.
Ñu comprendre tey Jules Baldé war a indi Ama Baldé taxaw ci kaw pëjam di fecc. Yow tamit père nga taxaw di fecc, père di dóor ay coups. Père lan la père?
Non, mais man li wër.
Gis naa la nga rendi dóor ay coups.
Waaw, mais loolu taxul nga jóge fu nekk, man fa ma nekk fa laa toog. Ñoom ñoo nekk fa barab di déplacé wu, di xëcc ay nit di ne nangam nangam. La jiitu la ci féeri bi la am ci féeri ba. Li ma gën a métti li ñu def booy gâché booy ñu nëbbu ma ko man.
Ñu bàyyi ba nga dem ñu soog koo def.
Dañu man nëbbu loolu, même bu ñu ñëwee bi Gambie nañu ma ko wax man. Kon du demee noonu de.
Boo ko yëgoon.
Baax na.
Waaw, léegi père, gars yi ñu ngi laam-laami combat bi ndax dina am ak du am, ndax Ama pare na ak parewul. Tey looy wax nit ñi, père?
Ama la lañ ban Ama lañ, xanaa beneen Ama lañ wax parewul.
Ndax nee na Ama bi ñu gisoon ci weeru koor gi ci ndogu yi, Ama boobu état boobu ñu gis si moom par rapport ak tey.
Booba entraîné wul, deful dara. Yéegul diin, physiqueul, contactgul, am blessure, ne ci koor gi di woor, di jox ay ndogoom. Yaa may dégg, sol yére normal am. Yaa may dégg. Mbër bu entraîné wul récupéré day jël volume. Boo entraîné nag jaar ci yoon. Yaa may da nga war a wow koŋ ba nga xam ne yow sa adversaire physiquement di nga mën a atteindre ce combat. Loolu la ñu xam ci en top niveau bi nga xam ne bi moom la war a entraîné. Entraîné naag entraîné wu, pare naag pare wut. La cinq nga ñëw. Modou Lo na ànd ak na gëm Yàlla te ñëw bëri si loolu la ñuy wax.
Modou moom day bëre ndax
wax nii yii muy wax nii entraîné na moom pare na, moom pare na. Na ñëw. Na bañ a def na mu defoon. Na ñëw.
Non, léegi tey père, la cinq Ama état bi mu yor, jàpp nga ne war na cee mën a humilier Modou?
Ban état la? État ban? Dafa am dafa wala dafa feebar wala?
Poids bi dafa wàññeeku trop.
Non, yéen ti ne pas yéen, maanaam yéen loolu li ngeen wax ni mbëri duñu ko wax.
Mbëri duñu ko wax.
Man déglu naa Balla Diouf.
Waaw.
Noonu ni mu comporté woo. Noonu la mbër noonu ko xam làmb noonu lay comporté woo. Ñoom la preuve mooy même ci cumi dañuy wax ne Ama daa am volume. Ba ñu ko jëkk a gis. Lii dafa am volume, volume la yor, volume bi baaxul ci moom, nangam ak nangam. Loolu ji ñu Ama daa feebar, Ama daa am xol, Ama daa feebar, Ama ndigam day met, Ama daa feebar, Ama day da yooyu ñuy wax lépp. Yoom ñuy wax loolu neexal géwél yeeg journaliste yi ñuy dox loolu di waxal di wax yooyu. Nga xam ne ñoom dañoo perte ci làmb ji de ba kenn soxlaatu leen. Parce que askan wi génn ci ñoom.
Ama mi ñuy wax naa mbëru askan mi la. Loolu lan metti, ñuy bëgg a jaxase ay nit, di génne ay xaalis di may ay nit, ñu yàq ay lamb, wax ay bagages yoo xam ne tegul fenn. Ama kan moo ko naa ko préparé. Ama dina jël avance Modou Lo. Yaa may dégg? Nga xam ne wóor na ko ne wóor Yàlla ne ba arbitre soufflé daa war a def li mu war a def. Gëm na loolu, def ko, nangu drapeau par force. Coowam lii mu yor mun nangu ko par force moom Modou Lo, parce que loolu lay bañ, moo tax muy bëgg a bañ a da bëre di daw ay science di potoloo looy daw.
Le 5 Ama, arbitre génn ci digganteem ak Modou Lo, père, lan moo fay xew?
Doo ñaan Modou Lo nangoo bëri si rek.
Non, Modou Lo moom day bëre ci kàttanu Yàlla.
Na ñëw, bu arbitre su bëree, buñ bëree see ma daan ko.
Nga daan ko.
Xaw ma nag dina ñëwam du ñëw. Bu ñëwee ma duma ko daan ko.
Mi ngi lay seetaan moom Modou Lo, loo koy yóbbante?
Yóbbale ko dara, nga ñëw bëri daanu, loolu laa doy soxla mu mënu ma ko yóbbante dara.
Waaw.
Na ñëw bëri si daanu, loolu laa ko wax. Ñu duma ko daan ko, loolu laa ko wax. Aw ma leen lu may wax ak moom.
Bu loolu jeexee, jeex na.
Jeex na ak yow jeex, ku jeexal da ngay dem armée la jeex.
Père, kontaan naa ci yow.
Merci beaucoup.
Loo bëggoon wax te laaju ma la ko?
Non, man moom li ma bëgg rek mooy ñu xam ne ñu làmb ji nga xam ne dafa tëj ci un mois, war a dew déclenché waat combat yi nga xam ne ñoo fi am. Li nga xam ne nii mooy am fii nga xam ne tout le temps 2 minutes yu ne mu am. Nañu bàyyi certificat médical yii nga xam ne daa fees dal biir Parcelle, surtout ñoom. Yaa may dégg? Di jiiñ nit ñi ay yoo xam ne ñoom ci loolu la lañ ko xamee. Nañu bàyyi loolu, nañu bàyyi ku ci amati certificat médical wala nga feebar, bala laa sa médecin xool, ñëwal ci médecin CNG ñu xool la. Jàpp naa loolu am na. Loolu yàgg naa koo kaas, xañ ne appliqué nañu ko, loolu yaatu. Mais tappale yeeg yii ñuy dem nii nañ ko bàyyi. Te góorgóorlu yii, mbër mënoo ne yow mbër nii sa morom, sa nawle la. Yaa may dégg? Boo ngentee amee ngent da nga war a ñëw. Boo amee dëj da nga war a ñëw. Boo amee bés bu neex ba neex tëkk ak yooyu yëpp da nga war a ñëw. Ngeen di war a yéenante jàmm. Bu làmb ar bi suuflee nag jëfalante leen. Mais yii ñuy def nii di jënd ay nit yi leen sëf di importer ba ci bërki Dembo Ndiaye yooyu ñuy dem noonu si importer, dem écurie Moussa Dioum, dem bu Yoof, dem fu nekk jël ay nit, ay nervi jël leen yóbbu leen. Ñuy dogale nit ñi di sànni ay.
Père nag daa mel mer nga de, mer nga waa Parcelle de.
Baax na.
Waaw.